Murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Sama cosaanal ñëw ci daara ji, man Serigne Abdou Lahad moo ma indi ci daara ji 57. Bi ma jëlee suñu dëkk, Jamatil laa jëkk a jaar.
Jama?
Jamatil.
Jamatil, waaw.
Waaw, Jamatil laa jëkk a jaar. Ñu dajale nu fa ban mat sartu oto, sëñ bi jële nu Jamatil, yóbbu nu Daaru Salaam Bokki. 57 bi ñuy romb fii ci pencu jumaa ji, ay jàll xeer rek laa fi gis ak li wër jumaa ji ay new yu gàtt. Ma nekk Daaru Salaam, ma nekk Daaru Salaam, nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa juróom-ñaari at, ba ko juróom-ñetteel sëñ bi ni ma na nga màggal si. Ma ñëw màggal si. Bi ma màggal see juróom-ñaari at yëpp gisuma sama yaay. Bi ma màggal see laa gis sama yaay. Ma màggal si, màggal gi jeex, nu delluwaat Daaru Salaam Bokki. Bi ma nekkee Daaru Salaam 62, sëñ bi jële ma Daaru Salaam, indi ma Mbaraan. Ma ne fi 62, 63 mu jële ma fi yóbbuwaat ma Mbadiane. 64 nu dellu Daaru Salaam Bokki. Man yaar yat daara yi laa jaar. Jamatil jaar naa fa, waaye Jamatil baa fa jaaret jaruma ngir muritu. Dañ faa jaar ngir ñu dajale nu ngir indi nu ci daara ji. Daaru Salaam Bokki, Mbadiane, Mbaraan, Touba Bel. Waaw, def naa ci daara ji 18 at, yor nañ ma fi juróom-ñeenti at, jëwriñu naa fi juróom-ñeenti at. Waaw.
Doon nga jëwriñ juróom-ñeenti at?
Waaw, yor nañ ma juróom-ñeenti at, jëwriñu naa juróom-ñeenti at. Waaw, noonu daal mooy suñu tàmbalib daara. Waaw, Sëriñ Abdou Lahad daal moom ni ñu doon jëflanteeg moom départ bi ca Daaru Salaam mooy liggéey rek ak jaamu Yàlla. Ñun loolu lañ sëñ bi doon sant. Waxtu wu ne daal noo ngi tool yi, bu tool yi jeexee noo ngi ci kër gi di sanc kër gi, di gorey xer, gorey laa, gore gi tax, feteñ, sàkket, rabat, tekki néeg ba ba muy taw. Nu nefa, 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 nefa ba 67, sëñ bi jëlee na fa maag waa ji Cheikh Fatou Touré mi ak lenn ci jëwriñ yi, nu ñëw miir si kër gii, këram gii sëñ Saliou dëkkoon, mu taqaloo kër sëñ Saliou, kër sëñ, xam nga ñoo dendal, nu ne foofu. Daaray kaamil ji noo ko miiraale. Ci la nuy yend moom ba jant so, noog sëñ Cheikh Say mi tey.
Yéen a bokkoon daara.
Waaw, waaw, noo miir kër sëñ bi, miiraale kër sëñ Saliou, miir daaray kaamil. Nga xam ne bi ñu fi jógee sax tawul taw bu njëkk, bi ñu fi jógee defe naa dafa taw, nu daal di fiy jógewaat, takkaat suñu nag, demaat Daaru Salaam Bokki. Dafa 67, 68, xam nga, ca nawet ba, man maa ngi fàttaliku ni, yaakaar naa ne biñ may woosi daal ni ma sëñ bi nee na ngeen ñëw, am nawet la, defe naa daal ci baxaw la ma fekk daal, xeete baxaw la, ndax fàttewuma ba tey guy ga gañ ma wàccee woon ni ma sëñ bi nee na ngeen ñëw yéen mag ñi, ndax sëñ Fall dafa nelaw, ñu daal ñu indi ci camion nu ñëw fii. Noonu daal Daaru Salaam Bokki noonu lan fa nekkoon liggéey. Waaw, sëñ bi nuy bàyyi ay fas. Sunu njëlbeenu liggéey sax konka ak larmet lan doon def, wóor na waa ji. Konka ak larmet lan doon def ba mu yàgg nuy bàyyi ay fas, ba mu yàgg nuy bàyyi ay nag, bàyyee nan fii mbaam itam. Waaw, xam nga lim doon bay ca gerte bariwul ko ko doon bay, ay fukki junni bari ko di bay dugub, bay gerte, noonu lan doon def. Saa bu liggéey musaa jot, boo nu gisee ci dëkk bi de, bu liggéey jotut, di nga ni ñii duñu donga, waaye nag liggéey jotee ba nga gis nu ca tool yi de, di nga ni ñii du ñaa gisan ca tool ya, ñaa gisan ca dëkk. Noonu daal noonu lan nekk woon sëñ bi, mu yar nu ci liggéey ak jaamu Yàlla. Waaw, di nu digal nuy julli, di nu digal nuy woor, nu nekk ci liggéey ak jaamu Yàlla, loolu daal lan nekkee woon ak moom. Waaw. Li mu jëflante woon ak man ci yokk jumaa ji day, moo de dama cee sasan aw sas. Sas wa ma ci sasan it, dama toog fii ci 28, Sama benn xarit bu jógee Ndakaaru ñëw ni ma nan dem nga yóbbu ma ca sëriñ bi, ndax dafa am lu nu dajale woon ca pàkk ba nu doon liggéey muy 60,000 nu war koo def ci yokku jumaa ji. Ma bëgg nga yóbbu ma ci sëñ bi ndax dama bëgg it sëriñ bi ñaanal ma. Ma ne ko ah man de waay maa ngi doon dajale li ma bëgg a yóbbu mayit ci yokku jumaa ji te matagul, ndax man 10,000 laa bëgg a joxe te juróom la amagul. Waaye nag ginnaaw si soxla daa jàmp nan ànd rek. Mu daal di jël fii oto nu dem. Yàlla tombe na heure yii la sax ba nu yeggee nu fekk sëriñ bi toog, nu nuyu ko, ma xamal ko ni ko kii day Amsatu Jeng la tudd, sama xarita, daa jóge Dakaaru ca barab ba ñuy liggéeyee, ñu dajale woon 60,000 yu nu war a indi ci liggéeyu jumaa ji. Munoon naa ko indi nag, dafa bëgg it nga ñaanal ko ndax la am lu muy tawat ci yaramam. Mu daal di jël xaalis ba ni jox Moodu Maamun ni ko bindal leen tontu. Ma daal di ni nii ne ko man itam ma bëggoon a joxe li may tàmbalee ci liggéeyu jumaa ji. Ba ma ko ne nii mun ma yow nag téyel li ngay joxe ndax sasuma kenn ci liggéey bi, waaye yow dama lay sas. Alaaji Moodu Maamun daal may déy ni ma nee ko dama ko ci tàmbalee. Ma ne ko man kay dama ko bëgg na tàmbalee ci li may sas. Mun ma téyel rek li ma lay sas, boo koy indi ñépp a koy séen. Ma ne ah lu ñëppi séen de dana rëy. Ma ne ko nag Amsatu mi nag daa bëgg nga ñaanal ko. Mun ma demal wuti biteel indi ma ñaanal ko ci. Mu wuti biteel indi ma ñaanal ko ci ba noppi daal ne ma Abdoulaat. Ma ne ko Mbàkke. Mun ma kaay ma randu si ba fi ma. Mu ne ma bis bi ñuy teg xeer wi, doj wi sax la ma wax néewulu xeer, bis bi ñuy teg doju jumaay ji nang ma indil 100 bërigoy ciment ak 10 bërigoy weñ, dégg nga, nang ma ne waxte bee ko sarte bu bés baax. Ma ne ko insha allahu fas naa ko yéene de. Mun déggal ma wax. Ma ne ko waaw. Mu ne ñoo kenn ni daal dugg ci néeg bi nii, noo ngi toog nii nii, mu toog. Alaaj mu doon ne ma ah waaw nooy def? Ma ne ko ah lim ma sas de amuma ko, waaye nag yaakaar naa it laa amit na xaju ci. Mun ma loo. Ma ne ko gis nga sama kër gi nga xam ne dama koy door sanc. Mun naa. Ma ne ko ma yegg Tuubaa di ko jaay de. Mun ma ah yow boo ko jaayee sa waa kër ñi noo leen def? Ma ne ko ah nu ma leen di defa ba amul woon kër. Mu ne ah ndeysaan. Ci fi nuy waxee loolu rek sëñ bi daal dellu si toogaat nii, daal ne ko Moodu Maamun sa waaja lu mu wax? Mu ne ah moom de am na lu mu wax. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne nee na këram gële da koy jaay. Mu ne ah liggéey jumaa ji de jar na ñu toj sa bopp bi sime yóor gi ciment bi na ko jaay. Waaw nii la ko waxee, na ko jaay. Bu mu waxee loolu rek nu daal tàllal suñu loxo mu ñaanal. Kër sëñ Seexu naa mii laa dem, daanaka defe naa boobu timis jot na, saa bopp bi sëq may watu. Ma wax sëñ Seexu ma ne ko bopp bi sax kawar gi sax attantuma ko, ma watu. Du fa laa fanaan kerooga, fa laa fanaan, fa laa fanaan. Xëy ñëw Tuubaa ni kër gi daa koy jaay. Ku man daa jaay kër gi rek daanaka doo gëm jaay bi, ndax dañuy laaj lu tax ma di ko jaay.
Kër gi nekkoon.
Kër gaa ngi nii ci ñaari Baay Faal ci essence bii ci yoon wi rek, foofu la kër gi ne. Te diggante bi defe naa 2 semaine a dox ci yokku jumaa ji. Waaw, te war naa fee jaay kër gi joxe liñ may sas. Ma ñëw daal di tàmm wër courtier yi di leen ko jaayloo, ñii naa jaayul kër gi, ñii naa lii. Mu mot Senghor fee ca gaar ba ndaw ma dem wax ko ko. Mun ma sëñ daal mënoo def yenn pexe? Ma ne ko déedéet, yenn pexe yu dul jaay saa kër daal man xuma ko. Xam naa lii kenn du ma ko lebal, kenn du ma ko abal, te it ginnaaw am naa lu ko mën a saafara muy kër gi, naa ko jaay rek. Ma ne ci njaay mi, ne ci njaay mi, ne ci njaay ba mu des 4 fan kër gi jarul. Ma wàcc ak ngoon dajale saa waa kër ñi fii ci biir kër gi ni leen xam nga luñ tegate xeeru àllarba lañ ko teg. Man leen talaata ma dajale saa waa kër ñëpp nuyoo ñoom ba noppi ni leen talaata nag dama bëgg kenn ku ne wuti foo dem ndax kër gi jarut te duma lay dara sëñ bi dul jox ko kër gi. Dama fas yéene daal bu asamaan setee ci àllarba ji, ndax talaata man fasuma yéene man moom kër gi duma fanaan, fas naa yéene bu àllarba bu ma xëyee jox sëñ bi caabi ji. Kenn ku ne nag nagut fi dem ndax man xuma fu may dem.
Moustapha Gaye sama rakk yi, ma ne ko soxna Gaye mii bu subaa nga yóbbul ma ko ci suñu dëkk, mu toog fa sama yaay ba may xam fu may dëkk man. Ma xëy dem marché sama place. Bi ma demee, Mor Senghor fekk ma fa ci yoor-yoor gi, ne ma: "Waaw sëñ Laat, sa mbir ma fu mu toll?" Keroog yoor-yoor googa ba Mor Senghor daati ñëw, jooy naa fa jooy yoo xam maag Yàlla rek ko xam, ndax nimse naa di yóbbu kër gi te bëggan rek ni ma ko sëñ bi waxee rek ma def ko ni ko oto bee moo ko sarse. Yàlla dogal bi Mor Senghor ñëwee waxtaan ak man ci loolu, ni ma ne ko, ma nettali ko lii ma leen nett li leen jaay kër gee sama xalaat. Mu ne: "Ah, man de sëñ Laat, loolu du sama xalaat, xaaral ma jóg man defi pexe." Daal di jóg ñëw fii ci Ahmadou Diop mi ma dendal, net wax ko ko, nettali ko comme ni ma leen nettali. Ahmadou Diop ne ko: "Boo demee ne sëñ Laat, ñetti 30 tonnes ciment ñu ngi ñëw. Bu ñëwee benn bi ñu ko wàccee ba mu des 10 tonnes yi ko sëñ bi sas, dinaa ko ko lebal ba kër gi jar." Mu dem ci Jili Jeeg meet, moom it nettali ko comme ni ma nettali. Mu ne ko: "Neel Abdou Lahad, am naa fer buy ñëw, bu ñëwee danaa ko ci lebal 10 bërigo ba kër gi jar, amutul limite." Yàlla dogal yëf yëpp daal di yéwén. Si suba si bi ma xëyee, bi ma yendoo foofu ba ca ngoon, camion bi fanaan si, ñu wàcce ba mu des 10 tonnes, camion bi sama buntu kër la fanaan. Ma xëy dugg ci kanam, dem ca Jiili. Yàlla dogal fer bi ñëwul, waaye bindal na ma boobu wane ni fer bi am naa fi daal 10 tonnes fer, am naa fi 10 bërigoy fer. Ma daal di toog ci kanam wata bi dem. Yàlla tombe maa ngi fekk sëñ bi toog ci jàkka jooju ñu naan sëñ Saama ko fi defal, fi laa fekk mu toog ci. Ma daal di wàcc ne ko ma ko jub, mun ma: "Da ngaa ñëw?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Anamu?" Ma ne ko: "Oto bee ko chargé." Mu ne ma: "Demal ci Aliou Sylla ñu wàcce ko te na ko ber." Ma dem maa fay mene bari ñu wàcce ko ber ko nee ca koñ bee. Bi ñu ko wàccee ba ma ñëw, ñu sëñ bi wàcce nañ ko. Mu ne ma: "Wàcce nañ ko?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Mbaa dañ koo ber?" Ma ne ko: "Waaw." Ma daal tàllal sa loxo mu ñaanal ma. Ñu dem ba bay teg xeer wi. Lii nag moom sëñ bi waxuma ko, ay Aliou mi ko sëñ bi wax moom moo nett bi. Bañ tegee xeer ba am ñetti fan, Aliou ma woor ma ñëw, mu ne ma: "Laat Gay." Man ko: "Ah." Mu ne ma: "Santal Yàlla." Man ko: "Ah, sant naa bu yàgg." Mun ma: "Gis nga sa simang boobee, kere ba ñuy teg xeer wi, 1 heure ci guddi lañ ma woo sama kër. Ni ma, ma ñëw, sëñ bi ni ma: "Ana simang ab Laat Gay ba?" Nee ma ne ko: "Mi ma nga fa de." Mu ne ma: "Waa da nga koo ber?" Nee ma ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Nañ ci jël ñetti saaku, sëñ bi teg ko xeer wi, bu laal benn simang te jeexut." Loolu nag moom Aliou ma ko nettali, moo ma nettali loolu de. Lii daal Yàlla jagleel na ma ko. Bi ma yóbboo, bi ñu amee ñetti fan it, sëñ bi yónnee na ma ñaari mbubbam ak i dàllam, ma barkeeloo ko. Ginnaaw bi it ka ku indi woon mu ne nee na dana woo. Ba ma toogee ba am weer woowaat na ma, am yi mu waxtaane waat ak man ba mu may jële suñu dëkk ak nañ doon wecc koo bëgg koo jox sama rakk ak yëpp, wax nettali waat na ma ko. Li ma defal ndimbal mënu koo weesu. Waaw, Yàlla dogal nag kër gi nag bi may yóbboo loolu ba noppi nag, 25 fan laa am kër gi jar. Waaw, bi kër gi jaree, ki ma ko jaay ni ma: "May naa la nga dëkk ci 6 weer." 25 fan laa ci dëkk, jox koy caabeem jënd. Ba ma jaayee kër gi, saafara naa ci li ma sëñ bi sasoon, jëndaat naa ci kër, àggale naa ko ci xaalis ba desoon na 40,000. Jënd naa ci kër ba sëñ bi ma ci ñaanalaat ci kër gii ma dëkkit.
Fii ci Paleen.
Waaw, fii ci Paleen, sëñ bi ma ci ñaanal. Ni ma ñaanale woon ci gii, ni la ma ñaanale ci gee ma sañ. Waaw, loolu daal Yàlla dimbali na ma ci. Suñu daara nag leer na sëñ bi, nun liggéey rek ak jaamu Yàlla lu sëñ bi doon digal. Mos na maa ne wool donga yëpp ñu ñëw. Moo woo ñu ñëw, xam naa booba gune yee fay tawat seen tawat. Mu daal di ni day li ma leen di doy de mooy dama bëgg gune ndaw yii ngeen yërëmal ma leen, ndaxte kat na leen leer ne gune yii kenn ku ci ne sa jëm bàyyi la fi taxawe. Nit ki mënta weesu jur doom tudde la ko, jox la ko. Kon nag dama bëgg ngeen yërëm leen. Waaw, yooyu daal daana ko wax ak ñun. Ah, jamono Waaw, ni nag ñoom seeni baay wàcc nañu, man maa ci des de.
seen baay wàcc na.
Waaw, waaw, loolu moom nun ñi daal lu ko ñoroon la, donga yi lu ko ñoroon la, wax dëgg Yàlla. Di leen sant rek, di sant Yàlla, di sant Yàlla ak sëñ Tuubaa, di leen sant, di kontaan ci laaj yi ngeen nu laaj ci jëf leen di gi noonu jëf leen liggéey bi nu liggéeyal sëñ Blaat, ngeen dinu ci laaj.
Man nag saam xel a neexul, waaye ko war a mën a waxtaan ci Sëñ Abdou Lahad la, ndaxte du ma ca damu de, waaye lar na sëñ Seexuna mi lii day.
Yaa ma dàqum xel.
Maag waa jii day leer na sëñ bi ni dëgg la sax ci daara ji lan nekkoon, waaye nag am nanu man nañ ci cër de. Loolu de mu wóor na sëñ Seexuna mi, ñun ñaar ñii day ñun ñëpp a bokkan na ci daara ji nag di liggéey, waaye nag am na leneen lu sëñ bi seet doon de, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax man day Yàlla dim leen day jaxasoo woon na ma ak moom lool de. Waaw, lool saab xarite woon. Nag yi mu jëkk jëkk jënd, man mii la woo ak takkusaan nii ni ma demal ci Seex Coro mu jox la nag yaa fa jënd. Ma dem indi ko, ba ma ñëwee mu ni ma deema ci yóbbu tool, nga xam bu ma xëyee dama koy takk yóbbu ko ci moo Baye Modou Awa Balla Seck ak Baye Balla Soxna, ñoo ma yóbbu leen tool ya. Su ma demee wàcce leen fa, jël ñaari bërigo rooti, dikk takkusaan ma yóbbu leen, dikkaat jëlati bërigo rooti, waaw.
Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.